Asalaamaaleykum mbokk internet di émission bi mag bi tàmbalite na, waaye tey nag moom bii moom mën nañ ne sax nag bokkut ak émission ba ma daan def. Bii moom cas spécial la. Ma dal suba rak sama xarit. Mu liggéey lu am solo ci wàllu làmb nag. Di waajal lu mag. Waaye bala maa sori rek dama koy bàyyi mu nuyoo. Lamine, maa ngi lay nuyu.
Non grand, dama kontaan. Waaw, dama kontaan. Dama am mbégte. Li tax ma am kontaan, ma am mbégte, dama dalal sama grand frère. Dama dalal sama xarit. Làmb dafa la war a fay. Jayuma la, du ma sa géwél, du ma sa moroom, du ma sa fans.
Dëgg la.
Waaye li nga liggéey ci làmb, tàmbale ko ci Serigne Dia Bombardier rek lañ gis, mais avant loolu takk ngemb gi lañ gis.
Wallaay dëgg la.
Tekki gi ñu gis ko. Taxawu gi ñu gis ko ci biir làmb. Làmb ak li ci biiram nag. Max, li nga géré ci làmb, ñaata million moo jaar ci yow ci làmb?
Bëri na.
Mosuñu cee dégg lenn loo xamante ni lii nga.
Wallaay dëgg la.
Waaye ma ñëw foo xam ne tam sama kër la. Muy Sénégal 7.
Waaw.
Sama kër la.
Waaw.
Su ma nee sama kër la, ñu bari ñiy seetaan war nañu xam ne man sama kër la.
Dëgg la.
Waaye Max, seul le travail paye.
Dëgg la.
Borom kër gi, maa ngi moom mbapat ba arène.
Wallaay dëgg la.
Maa ngi moom 100 franc gerte caaf. 20 dërëmu beñe. Ba tey Yàlla lii muy dogal mu dogal ko.
Dëgg la.
Maa ngi moom Oxygène. Maa ngi moom Walfadjri, maa ngi moom Futurs Médias, ñi ma ko bokkal bariwul.
Wallaay dëgg la.
Te tey laay joxe information moom, sama soxna si nga xam ne sëy naa ak moom 21 at. Borom kër gi moo ma ko présenté.
Ndeysaan. Oh.
Ba doom yi ñu am tey, macha Allah. Yàlla nañu màgg te gën a jëriñ. Mais yow moom, dama ne li Lamine Samba di tëre di tëre di tëre di. Li Lamine Samba di mën a tooñ tooñ mu soo boole Max Mbargane. Démb rek maa ngi lay tudd ci émission bu ma doon def 2S.
Wallaay dëgg la. Lay di tig maa ngi lay teewlu.
Parce que Parce que da nga nekk nit koo xamante ni munoo ñàkk ci làmb.
Dëgg la.
Yàlla na la fi Yàlla yàggal.
Amin, amin.
Yàlla guddal say fan.
Amin, amin.
Max, Yàlla wéral say cër.
Xam nga Lamine, dama kontaan ci yow. Yow suma rakk nga, suma xarit nga. Te xam naa ne kenn feesul sa bët.
Ah ah.
Loo bëgg a wax da nga koy wax, te li nga sentir ngay wax. Nit ñi nañ ci gis seen bopp, nañ ci ñàkk a gis seen bopp, mais doo contre nit.
Déedéet.
Di nga contre nag ay fait. Moo tax ñu bëri comprendre ruñ la. Man nag ngay suma rakk di suma xarit.
Dëgg la, te mu yàgg lool.
Ma gis ne ku bëgg njaboot nga. Te loolu dañ ciy roy yonent bi.
Sallallahu taala alayhi wa sallam.
Bëgg njaboot du caaxaan. Ci semaine bi ñu génn ñu dajeek man, nga dema wax sa doom bu la wàccee njël. Wax ja yëggul nga yooyu jooy.
Bilaay dëgg la. Bilaay dëgg bilaay dëgg la.
Kon xam nga maa yow am na ñuy séq bu ñuy daje.
Waaw.
Xam nga nit mën naa jege te sori. Nit mën naa sori te jege la.
Te jege la, dëgg la.
Maanaam nit mën naa sori, mais cofeel gi jege la. Loolu
Xam nga loolu lu ko tubaab di tuddee? Loin des yeux mais près du cœur.
Waaw, loolu la.
Sa bët mën na la sori, mais xol bi toujours da lay jege.
Waaw, loolu dal ma ci yow nag.
Merci.
Bala ñoo ñëw ci li ñuy waajal, du ma ne li ngay waajal.
Li ñuy
Li ñuy waajal nuun gi laay maas.
Jërëjëf.
20 at yi nga def ci làmb, feetu ñëpp lay doon. Kuy dund làmb rek, da ngay dale ci CNG, ancien gloire, lutteur en activité, manager, ñëpp c'est amateur. Kenn génnul. Sa yëfi bopp lay doon, ñëpp danañ ko def seen yëfi bopp.
Jërëjëf.
Waaye soo ma doon tënkal bala ñoo ñëw foofu rek, jàngat fi làmb toll, ñu doog a ñëw ci loolu ñuy waajal.
Làmb dongaliwul, arrièreul, digguwul. Làmb, xam nga dollar sax léegi yem na ak euro. Dañ daan wax ni nit ki dana wax dollar laa damay yéeg ak a wàcc. Mais làmb nekkatul dollar, nekkatul CFA, nekkatul uguya. Xam nga lu tax? Max, li jafe woon ci làmb moo yomb léegi.
Waaw.
Li yomboon ci làmb moo jafe léegi.
Waaw.
Max, des fois nga gis ci làmb loo xamante yow da ngay xam ne lii bokkul ci làmb.
Bokk bëri na mu bëri lool.
Te Sénégalais yaa ngi koy favoriser.
Waaw.
Te bokkul ci làmb.
Bokk bëri na.
Max, yéen bi ngeen di nekk ci làmb, bekk naaw naaw dafa amoon ci làmb.
Waaw.
Kuur dafa amoon ci làmb. Paaka dafa amoon ci làmb. Loolu yëpp CNG génne na ko fa teg ko fële. Mais charme làmb, culture yi ñu ngi koy bëgg a yàq.
Waaw.
Max, xam nga li ma la wax.
Waaw, parce que
Barki démb maa ngi xool ci internet bi, gis ni Max Mbargane dugg na ci biir stade bi. Max Mbargane for na benn téere. Max Mbargane dagg na téere bi, calendrier la ca fekk.
Waaw, calendrier. Te booba lañ siiwal. Am na ci beneen boo xamante ni en français la ñu bind. Xaw ma Tafa mbër, xaw ma Tafa mbeng, jël ab dërëm lem ca.
Allahu akbar.
Te en français lañ ko bind, te njàng ma xam naa ko sama classe gi rek, seen njàng soriwul.
Xam nga loolu lan la?
Mbind ma sax setul.
Xam nga loolu lan la?
Waaw.
C'est de l'escroquerie de l'homme par l'homme. Maanaam loolu la ñuy wax triandé. Maanaam dundeloo nit yaakaar, yaakaaram tas. Xam nga loolu mooy benn. Max, yow xam nga ni sëriñu làmb dëgg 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 dëgg, ger ko yomb na, yombul. Sëriñu làmb dëgg dëgg Nga teg ko bët sax yombul. Léeg-léeg nga gis ci làmb yoo xamante ne da ngay leen li comédie la.
Mo mbër damay romb takku ba xajam.
Waaw.
Yor ay seetoog say laar, ma ne kii tilleen la ngemboo.
Waaw, ca aw saya. Maa cay àgg, maa cay àgg, maa cay. Non, non, mais c'est vraiment vrai.
Léegi nag mu am ñaari jàngat. Buñ tooñ sëriñ si rek de. Courtier yi.
Waaw.
Est-ce que du yow yaa dem dugg jëw ñu tooñ sëriñ si? Damay bañ a parce que ñaan am na.
Mais Mais Max, man. Am na nu muy demee tuuti laa des na tuuti. Man damay nekki courtier sëriñ.
Waaw.
Parce que xam lu tax? Dinaa la jox beneen information. Gars yi dañuy jàpp ne Max Mbargane fi mu toll ci làmb sëriñ a tax mu toll fa. Lamine Samba fi mu toll ci làmb sëriñ a tax mu toll fa. Bécaye fi mu toll ci làmb sëriñ a tax mu toll fa. Léegi day am ay nit yoo xam ne dañuy am ay soxla sax naan la: waa Max, waa Lamine, doo ma booleeg sa sëriñ si, doo ma booleeg sa waaji, te xamuñu ni risquement indallah, wërsëgu jaam Yàlla.
Waaw.
Yàllaay joxe, Yàllaay xañe, Yàllaay maye. Su ma bàyyi dafa daan wax ni juróom benn yi du si xas doom. Ma ne ko juróom benn yan la? Mu ne ma am ñàkk, dundu dee, feebar wér. Ma ne ko bàyyi, lu tax nga wax loolu? Mu ne loolu affaire Yàlla la.
Parce que
Mais léegi Max dañuy jël wërsëgu Lamine Samba, jàpp ni Max Mbargane ko jox.
Wërsëg mooy jiitu juddu.
Merci beaucoup. Léegi nag loolu yëpp nag suñu ko mandargal, gis nga mbër mu fi Abdourahmane Ndiaye Falang lu mu doon wax.
Waaw.
Sëriñ sama daan ñaanal a ngi fi. Ngemb jaa ngi fi. Xam-xam baa ngi fi, waaye doole ji nekku ci fi.
Waa, xam nga lii dëggal li nga wax. Mansour Mbaye da koo seeti jandeer.
Ah.
Ne ko li nit ñi wax maa la koy yeggee.
Ah.
Dañ ne ci sa digg doole nga bàyyi bëre.
Ah.
Waaye loo xam lu la nit ñi xam-xam, yaay gën a xam sa bopp nit ñi. Mu ne ko loolu de dëgg la. Xar ak bëy ma daan lekk ngi nii di ma romb.
Wallaahi.
Sëriñ sama doon ñaanale ngi nii toog.
Wallaahi.
Waaye doole jama yoroon
Wallaahi, nekkatu fi. Nekkatu fi.
Moo tax ñeddul carrière am.
Waaw, ñeddu ko.
Ba ko sa xarit seetee.
Waaw.
Ne ko damaa dëgg bëgg nga bàkku, mu ne ko yegg naa ci tukka.
Waaw.
Mu ne ko luy tukka? Mu ne ko mënatu ko, sañatu ko. Mu ne defatu ko rek a ci
Wallaahi, wallaahi dëgg la. Wallaahi.
Mooy ba ko lig tu di woowee pour mu bàkku.
Wallaahi dëgg la.
Mu ne ko nag nañ duma ndënd yi bàkku, teg samay bàkk, ma ànd ak samay mbokk.
Wallaahi.
Wër stade bi.
Waaye tukko dal na ma.
Waaye dootuma bàkku Ci tukka.
Laa ilaha illallah. Mais Max Max, dañuy bañ a lim.
kilifa la.
Gis nga fi mbër yi ñiit yëpp.
Baaxul.
Mbër yi ñiit yëpp, xam nga boo limee di nga tooñ. Mbër yi ñiit ñëpp dañoo wëccax seen loxo, làmb dal leen a toroxal.
Waaw, xam nga li koy waral mooy ñetti génération lay doon. Bëreeg say mag.
Waaw.
Bëreeg say morom, bëreeg say rakk.
Waaw.
Waaye pour nga daan say rakk ba tekki ngemb ak a jafe.
Ah, ma doo mënta nekk.
Waaw.
Xam nga loolu lu tax mënta nekk? Dafa am mbër mu musoon wax ne ñetti xale ñoo fi gën a të. Ñetti xale yooyu laay jël, defal leen bagage, soog a bàyyi làmb.
Waaw.
Waaye bi mu nee un, deux, trois wul.
Waaw, trois wul.
Est-ce que yaa ngi dégg baax na?
Ki ngay wax.
Dafa am mbër mu mag bu musoon a wax ne na ma xale yi moytu. Waaye Youssou Ndour génnee cassette ne ko li ma jaaxal mooy Bombardier màgg na.
Bombardier Màgg na. Wallaay, booba maa ngi ko ëmb. Booba maa ngi ko ëmb.
Yaa ko non, dama lay tooñ.
Mais xam nga làmb.
Waaw.
Noo làmb, Lamine, beneen affaire.
Non, beneen affaire la.
Moo tax Yékini ba mu ne day ñedd.
Waaw.
Ba ci biir yëgatu ko.
Waaw.
Yëgatul boppam ak jom ja.
Waaw.
Mu daanu ci Balla Gaye.
Wallahi.
Jëlaat la de guerre daanu.
Waaw.
Daal di tekk ngemb.
Waaw, parce que boobu.
Waaw.
Boobu dafa am kilifa gu mag. Damay bañ a tudd turam. Bu ma woo, mu ne ko naam. Mu ne ma Yàlla dafa may mbër moomu nga tudd léegi. Yàlla da koo may muy sëq ak ñaari loxoom. Mu dem di cof.
Waaw.
Ma ne ko lu tax? Mu ne lépp lu ñuy terelee gor ci làmb ak ci àdduna, Yàlla terelee na ko. Ndax man fu ma am lii, moom am na fa lee. Fu ma am lii, moom am na fa lee. Te bërki Dembo Njaay fay nañ ko ci lii temps te jaayu ko. Kon war naa mën a tekki ndax dem na ba nekk ñaata at roi des arènes. Gis nga làmb da lay jay, Max Mbargane.
Nga tënk nag loo xamante ne ni, Lamine, dafa am solo te kuy dund làmb rek a koy tënk. Règlement yu bëri yàq làmb.
Waaw.
Ngay seetaan dootu sax
Waaye lan mooy saf làmb?
Barki démb nga paqueté nit mu toog.
Waay.
Nga jàll sa bopp. Mais jël bu mag ak jël bu ndaw danaan am.
Mais ba Max.
Njaax danaan am.
Mais Max.
Maanaam règlement yi liñ ci yàq dafa bëri.
Mais Max, dama lay dolli benn charme làmb boo xamante ni nii ñëpp a yuuxu. Premier combat Balla Gaye ak Modou Lo.
Waaw.
Balla yor 10 litre côté bii. Modou Lo yor 10 litre côté bële. Kii këpp jël gauche, kii këpp jëm droite, ñu dem, reporter yi dañoo yuuxu ba. Keroog lañu ko tere ci làmb, keroog la charme làmb yàqu.
Nga bokk ak nit koñ, du ngeen bëre, bokk di kontaan.
Pour lan?
Nga ñëw ñu ne la bu ko jege.
Pour lan?
Moo tax Siteu comment Papa Sow Bi nu woowee Caat.
Waaw.
Ne ko daw nga laxas Siteu.
Ah.
Mu ne maa dem laxasu lu mu ne deret.
Te muy deretam, te muy deretam, Te muy deretam.
Deretama tooñ.
Te muy deret, xam nga Alaaji Xam nga Xam nga lu Alaaji Mansour Mbaye wax?
Waaw, te bu ngeen ma suspendre ba jël. Waaye ba may wàcc teyuma ko.
Nee na sa mbokk du sa mbokk, sa bopp la.
Wallaay dëgg la.
Xam nga lu indi ku tudd ku wal mburu tuddub dëkk? Looloo ko indi.
Dëgg la, looloo am.
Looloo indi ku wal mburu tuddub dëkk. Gis nga Max, CNG bi fi nekk, xaaral ma wax la tey, ma jaarale ko ci yenn ci ustaas yi nga xamante ne nii danoo moderne, maanaam danoo moderne di waaraatee ci 21e siècle. Ñoom la askan wi gën a bàyyi xel, parce que ñoom dañuy seet Max Mbargane li muy dund ñu waaraatee ko, xool Lamine Samba li ñuy dund ñu waaraatee ko. Ñoom la ñu gën a jox bopp. Loolu la ñuy wax pédagogie. Nit ki da nga war a am pédagogie. Maanaam soo amulee pédagogie moo zéro mooyam. Man ak yow toog nañ fii ci émission bi di waxtaan, maa ngi yow briefing mu ñu c'est une minute, dañu ñëw toog, nga may laaj, ma lay tontu, te préparé wuñ ko.
Waaw, dañoo daje.
Mooy li ngay def da nga koo xam, man li may def ma xaw koo xam tuuti di root ci yéen.
Noo xam.
Gis nga Max, lamb ji am na lu ñu fi génne, charme lamb day yàqu. Max mooy benn. Beneen bi ci topp mooy am na ñoo xam ne suñu nekkul ci lamb mooy togg nga ceeb amul xorom.
Wallaay dëgg la. Te loolu buñ ko doon topp mën nañ cee fanaan, te lu ñu wax duñ ci delluwaat. Mais li ci doy waar mooy boo waxee dëgg ñu ne daf maa contre.
Waaw.
Te loolu day yàq. Barki démb benn entraîneur ñëw na takk caméra.
Waaw.
Coach bi, arbitre bi ne ko dindil caméra bi wala nga génn ci biti. Mu ne ko caméra bi sama xaalis ci ne ak samay pièces. Mën naa laa koo jox, mais lu ci manqué da nga may fay. Mu ne ko génnal.
Regardez-moi ça.
Léegi ma ne ko loolu rafet jaaduwul.
Ma ne màkkatal mukaram moo gën a garaaw làmb.
Waaw. Ñu ne nañ ko seet, ñu ne nag boole nañ ko ci formation yi ñu defal coach yi.
Ah.
Ba jël ci règlement, ma ne ko baleen di tëju di nas. Coach yi dañoo teew, mais moomuñu làmb ci làmb yi fi ñëpp la.
Waaw, léegi nag beneen erreur bi ñu def.
Deneen ko yaatal ku ne. Yow
Bravo président Macky Sall. Génneel nga ñu arène 32 milliards. Max, ñun ñaata yoon lañ daje palais? Ñu ñuy wan ay maquette ak loolu.
Ñu ñuy nax.
Tëju di nas moo waral ñu defaral ñu arène bi nga xamante ne nii macha Allah baax na de, waaye xoolam mënoon na gën a baax buñ ci boole woon Max Mbargane, boole ci kii, boole ci kee, boole ci kee, parce que caf kay lamb ci biir daf cay xaw a manqué tuuti, parce que lamb dongali la.
Encouragé wu ñu damm chaise.
Déedéet.
Waaye mbër mi victime la.
Waaw, bu metti.
Dañ ko war a protéger.
Waaw.
Léegi mbër mi supporter am damm chaise.
Waaw.
Ñu téye reliquat am ne ko yaa koy defar.
Pourquoi? Ban Quelle raison?
Fu lamb jëm? Nañ yokk sécurité bi. Ki def ñu jàpp ko.
Waaw, merci beaucoup.
Mais mbër mi victime la, dañ ko war a protéger.
Waaw, nañ waxante dëgg, nañ waxante dëgg.
Te soo waxee ñu ne kii dafa mel ni mooy pousser xale yi.
Max
Man bu xale yi damm chaise, dafa may naqari ba du ma ko sax bëgg a filmer.
Waaw.
Ndax benn bëñ day fonk ta weex.
Waaw.
Wax nga ko, lu ne lañ daj pour am arène.
Lu ne, Lu ne.
ñu yor ko di ko yàq. Mais nañ fexe nag ñiy yàq ñu jàpp leen dal ci seen kaw.
Billaahi.
Mais bu mbër mi dañ ko war a protéger.
Waaw, dañ ko war a protéger parce que mooy acteur bi.
Ba jeex na léegi nag.
Te du sport individuel, du sport collectif, sport individuel la. Benn nit moo koy def, benn nit def erreur, ñu maanaam 10 nit def erreur, ñu jël lépp wékk ko ci mbër mi. War nañ ko xoolaat.
Bala maa ñëw nag ci li ñuy waajal sa 20 at yi nga def ci làmb, ñu war ko feete, muy feetu ñëpp.
Feetu ñëpp.
Làmb ji des ci bopp nit ñi. Muy Ama Baldé ak Modou Lo. Sa xarit tëggoon ko wala sunu xarit. Mu bëri coow. Ba léegi mënagul am. Mais li lay wane daa am ñu bokk ci làmb ji te bokkuñu ci. Ndax du ñeeroo wax war a wax rek ay wax. Règlement werante amul ci ne bu sa adversaire amee blessure, bu toogee 3 mois, yoon may na la nga wite beneen combat, desel promoteur bi combat. Mais xoolal ni ko ñeneen ñi waxee, dañ ne combat amatu fi. Xanaa promoteur bi moom xaasonke la wala dëkkul ci dëkk bi?
Man Man Max, loolu laa wax.
jël xaalisam jox leen ko.
Max, man jàngat bi nga def, man moom laa def. Waaye man damaa gën a poussé. Dama ne Modou Lo bokkul ak Luc Nicolaï dara. Luc Nicolaï day liggéey. Te ay 100 millions du caaxaan. Ban nit moo fiy jox nit 100 francs nga lekk ko dem tëdd nelaw te police fekku la fa? Ci sa coobare bopp laa wax, ci sa coobare bopp.
Non, texte bi rek ñi ko wax, ñi ci wax dañ koy tasul.
Ma moom laa la wax.
Parce que bu ñëwoon da ngay ne ah, Ama de ginnaaw ba moom gaañuwul.
Waaw.
Règlement may na ko lii.
Waaw.
Mais pour ñoom dañu làmb amatul.
Non, ñoo nax seen bopp.
Et puis mu doon nit da lay wax sax ne la combat bi am, ma leen waa lig moom xanaa moom.
Est-ce que xam nga ni dinaa la xamal de benn affaire tey pour nga bind ko denc ko. Est-ce que xam nga ni Modou Lo mi ngi préparé combat bi?
Waaw, mi ngi waajal.
Modou Lo.
Bi ma ko dajeeg moom RTS.
Waaw.
Ñuy présenté Siteu Papa Sow.
Waaw.
Mu wéeru ma, xam man kenn mënumaa nax ci entraînement.
Waaw waaw.
Ma ne ko dégg naa ñu ne da ngaa bàyyi làmb. Léegi am na leen loo topp. Mu ne ma nit ñi daal bëgguñu ko yiw.
Waaw.
Sol sa jàllaabe.
Waaw.
Sol sa koppati, yor kaamil alxuraan.
Waaw.
Loolu koy làmb te soxla na ko.
Mais dama lay laaj, est-ce que loolu sax ñu dellu si waat ci du bataille psychologique pour wan xale bi ne ko man li ngay waaj waajuma ko, li ngay pare parewu ma, bëreetuma. Loolu amul fenn. Mënuloo jël avance ne man du ma bëre. C'est que CNG ñoo génnee communiqué ci li ma dégg, ne Ama Baldé, comme waa ji wéragul, mën ngaa dem seeti leneen le temps que waa ji di wér. Waa ji nag ak këyit la indi buy wane ni il est inapte, day indiwaat këyit buy wane ni je suis apte, mu soog a bëre. Loolu na leer ni combat Modou Lo ak Ama Baldé, incha Allahu rabbi dina am, ndax ku lekk avance tëdd bopp.
Waaw, ci résumé rek, comme ni ko Lamine waxee, règlement ni mu valable ci yaawu jaal.
Waaw, noonu la valable ci ñëpp.
Kon jeex na.
Noonu la valable ci Waaw.
Bu sa adversaire amee blessure, yoon may na la nga toog 3 mois. Bu 3 mois yi jotee te indiwul guérison, dañ lay may nga bëre beneen combat, yoreel promoteur bi.
Dama lay
D'ailleurs barki dem Mama Lamine ak Garga 2. Garga 2 ñëw na, ñu yëkkati loxoom, remplir na contrat am. Fi mu ne Mama Lamine mënul bëre beneen combat te Ibrahima Diop àndu ci organiser ko wala mu delloo ko avance. Règlement dafa sew.
Dama lay expliquer beneen bi gën a sew. Li dal Jamaïcain ba muy tëgg le 14 mooy Gora Sock ak
Fils de Balla.
Fils de Balla. Gora Sock dafa blessé woon. Mais Gora Sock dafa dem, ñu jox ko certificat de guérison, mu yóbbu ko CNG, ñu validé ko. Gora Sock moom xamoon na ni en âme et conscience ne amel na Jamaïcain combat.
Dëgg la.
Te combat boobu ala kuli alin da koy bëre, te mi ngi nii di ko bëre, te avance daaw la woon.
Le 14 août la.
Le 14 août la.
Jam nag day sa fils di sama fils.
Sama doom, sa doom.
Tey du jóg fii ci kër gi. Bëri na lu fii ñëw.
Alhamdulilah. Alhamdulilah.
Lamine nag, lan la ñuy waajal?
Mooy 20 at yi ma def ci presse en général, def ko ci làmb. Du ma ne yi ma du man kese maa fa nekkoon.
Waaw, noonu gi.
Li ñu def. Léegi daal ci gàttal, dañ koy waaj. Mais bugguma woon, dama ko bëggoon def ci biir événement Jamaïcain le 14. Mais bu boobaa dina am ñu am lay. Modou Lo dina ne am naa combat, Balla Gaye dina ne am naa combat, Gris Bordeaux dina ne am naa combat, xale yi dinañ ne am nañ combat. Te bu ñu amee combat dina am lu leen tënk ba du ñu mën a ñëw. Loolu moo tax ma démarqué ko, génnee ko ci le 14 Jamaïcain ba léegi nag teg ko ci loxo Jamaïcain. Waaye bii yoon dañuy soppi feem. Maanaam dañuy def guddik bàkk.
Guddi bàkk.
Guddik bàkk boo xamante ni nii, incha Allah rabi, am nañu yéene wut ay sponsor yoo xam ne dañuy teg 10 million. Eumeu Sène ñëw dongali, Balla Gaye ñëw dongali, Modou Lo ñëw dongali, keneen ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen ñëw dongali, ñu def ko grand théâtre, ñu am ay jury, ñu dekkal aada ak cosaan, seet ki ci dàq bàkk mu jël trophée boobu bés boobu.
Lamine, nar ngaa sonal nit ñi, ndax li tax nga dar ñoo sonal jury yi sax yaa ngi ma ci bëgg a boole. Waaye non Dafa ndax xam nga li ma jaaxal.
Non, yow yaay président jury bi. Yaay président jury bi.
Xam nga am njuug akum ndëj. Atte leen du yomb de. Ndax pour nga bind ci poñ.
Mais
séeréer si dañuy siisu jëm ne la wala siisu jëm.
Mais Max
Lamine daal yàgg ngaa compliqué ba nga ñoo sonal la ti daal.
Mais Max, loolu grand théâtre lay doon. Nga xamante ni nii day doon bés boo xam ne mësta am guddi bàkk. Nga xamante ni nii Eumeu day ñëw sol aada ak cosaan, Modou Lo ñëw sol aada ak cosaan, Bombardier ñëw sol aada ak cosaan. Xam nga jury yi ñan la? Ñoom Yaxya Diop Yékini, ñoom Tyson, ñoom Max Mbargane, ñoom Alaaji Bekaay Mbay, ñoom Alaaji Cerno Ndiaye, ñoom Alaaji Abdou Aziz Mbaye, ñoom ñooñu, ñoom Alaaji Ngañ Ndiaye.
Ñooñu nga def jury yi. Cosaan la ñuy àndal. Waaye bu fàtte ñoom Ama Baldé ak ñoom Siteu.
Non, Moom
la ñuy bàkku. Foog nga jury yi, foog nga boole ci ay xale.
Mais maa ngi ñëw.
Ndax sàllar ñu koy doon.
Mais maa ngi ñëw, Max. Bu boobaa dañuy toog pelloo ko. Du doon rek Lamine Samba mu toog ci biir këram rek wala ci biir xelam rek toog. Déedéet, dañuy waxtaan ne diw kan mooy doon juréem, diw kan mooy doon juréem, diw kan mooy doon juréem. Boo ko jëlee ba takk ko noonu dem. Max, pareegu ma. Yow da ngay dégg tag du am Wally Seck ak Pape Diouf dañoo am problème. Amuñu problème. Te dina feeñ ci bés bi, ndax dama waxtaan ak Maxu suba teel, waxtaan ak Pape Diouf. Pape Diouf man magam laa. Mu ne ma: "Lamine," ma ne ko naa. Mu ne ma: "Da ngay tànn hôtel bi gën a rafet ci Sénégal, foofu la ñuy defee dîner de gala bi. Man Pape Diouf maa koy way." Maxu validé ko. Wally Seck ne di ngeen xam ne Lamine Sambaay sama baay, ndax 20 at yi nga xam ne daf ko def ci presse. Man Wally Seck damay ñëw way si, Pape Diouf damay ñëw way si, Sidi Diop ne man damay way si, Caat ne damay way si, Aji Daaro Mbay ak Xaar Mbay ma jaagaak ñeneen ñeneen ñoo dañuy way si.
Waaw, ngéwal gi jatu.
Mais gis nga loolu noonu, bés bu amee nga def ko ci benn hôtel boo xamante ni nii macha Allah. Ba pare nag dafa am ay nit yu ma ciy décorer, Max. Dama leen di jox ordre national du mérite.
Ay nit yoo xamante ni dama ànd ak ñoom liggéey. Mun naa wax ni ku mel ni yow, ku mel ni Omar Seck Ndiaye bu Oxygène, ku mel ni Lamine Thiam Dogo, ku mel ni Mame Birama Ndiaye.
Ñibbi nga de, ñibbi nga.
Waaw, ñibbi naa Pikine.
Ñibbi nga.
Maa ngi Pikine.
Ñibbi nga.
Ku mel ni Baboy, ku mel ni Tyson, ku mel ni Eumeu Sène, ku mel ni Balla Beye numéro 1, ku mel ni Pape Diop Boston, ak ñeneen ñi nga xam ne lim naa leen Pikine. Bu ma jógee foofu, bi ma jógee Oxygène, Walfadjri laa nekk. Alaaji Sidy Lamine Niass moo ma gëm bi ma gëm jafee. Mu gëm ma. Cheikh Niass doomam mi ngi fi. Est-ce que xam nga ni ça sera en direct ci Walfadjri? Ça sera en direct incha Allah ci Sen TV. Ça sera en direct incha Allah ci Walfadjri, parce que ñooñu ñëpp dafa am fu ma jaar ak ñoom. Bougane, xam nga ci dara. Su ma amee naqar moo fay jiitu. Su ma amee bànneex moo fay jiitu. Cheikh Niass, sama diggante su sañoon tey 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 tey, lii may wax nii Walfadjri laa koy waxee ji. Cheikh Niass su sañoon tey lu may wax nii Walfadjri laa koy waxee, ndax Cheikh Niass man ak moom benn lañu. Kenn la ne man laa bëgg a décrocher ci àdduna muy Lamine Samba. Waaye lu jot yomb. Waaye Max, bu ma defee 20 at, def 5 at Oxygène Pikine, def 5 at Walfadjri, waaye dama doublé la nekk Walfadjri, doublé la nekk Oxygène. Futurs Médias laa def 10 at.
10 at, ndeysaan.
2011 ba 2022, maa ngi dugg ci sama 11 at yoo xam ne def naa ko fa. Youssou bëgg ma lool, teg ma ci sama place lool. Birane Ndour, directeur général, bëgg ma lool, teg ma ci sama place lool. Am foo xamante ne daf ma fa teg. Kon lépp dama koy jëlaat teg ko ci loxo Youssou maa jigéen Ndour. Ku ko neex mu séddale, ku ko neex mu jox. Waaye am naa bàyyi nag. Gaston Mbengue mooy suma papa.
Waaw.
Xam nga ci dara. Le Don King mooy suma papa. Man affaire bi raxuma ci politique. Mais du ma def dara lu président Macky Sall tegul loxoom, parce que c'est le président de la République de tous les Sénégalais. Ma ciy woo opposition beeg ñëpp nag, parce que mbir mi seen mbir. Max, lu mu gàtt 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 gàtt, am na lu ma liggéey ci réew mi xanaa ci làmb.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Ma jaar ci ay loxo Mamadou Ibra Kane, ay Alassane Samba Diop, ay Alaaji Abdoulaye Lam, ay Ousmane Sène, ay Aïssatou Diop Fall, ay Papa Ngagne Ndiaye mii nga xamante ne maa ngi moom Oxygène, Walfadjri ba Futurs Médias. Moom sax ci jury bi lay bokk. Ndax aada ak cosaan kenn gënu ko koo xam. Journal de la culture la doon def. Moo tax lii mu am nii amul lenn lu ma ci bett. Buggul sax ay turam di ci jóg, parce que personnalité mag dignité. Max daal ci gàttal, bu ñu jógee ci làmb le 14 ji jëm ci le 24, Fallou Ndiaye. Su ñu jógee Fallou Ndiaye, Assane Ndiaye, ñun ñëpp dañuy toog. Ñun ñëpp laa la wax. Dañuy toog. Bu ñu neexee sax ñu dem géej, bu ñu xajul ci kër yi, ñun ñëpp ñu toog. 20 at yi nan lañ koy defee, nan lañ ciy wut, naka lañ koy defee, naka lañ koy liyee. Bu ko defee ñu sàjj làmb ji. Mbasa mbasa gin taj.
Lamine, kontaan naa ci yow. Kon Lañ koy toppale tey nag, duñ ko bàyyi fii ba booba.
Maa la gën a bëggee. Incha Allah.
Promotion bi non stop lay doon.
Yow yaa ko moom.
Non stop.
Yow yaa ko moom, Max.
Jërëjëf Lamine.
Jërëjëf.
Kontaan nañ ci yow.
Jërëjëf, kontaan naa ci yow, Seydina Omar.